Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti ki koy suuxat.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di jégalu bu baax ci yeexte gi tàmbale gi, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, rawatina ci weer gu sell gi ñu ne, di ñaan Borom bi nangul ñu, nangul ñëpp, nangul Sénégal. Penco gi RFM tey ñu ngi waxtaanee wàllu lii nga xamante ni mooy métier tasam xibaar, am solo lool ci réew. Ci li nga xamante ni xew na ca Louga wane na ko, waaye li gënati ci sama gis-gis bu gàtt bokk na ca lu soxal askan wi yëpp ñu koy mun di waxtaanee, muy ci rajo yi di télévision yi, mu bañ a doon rek loo xamante ni daal dafay doon aw xewit événementiel jàll ci leneen, waaye nees mën a def ba waxtaan yi ci télé rajo yi di dëppoo wala gën a dëppoo ak soxlay askan wi dëgg ci wàllu dundin. Naam, politique baax na, waaye leneen it baax na, économie baax na, lu jëm ci wàllu mbay mi naka noonu. Gis ngeen ni carburant bi ñu ngi koy junj sànq ca ku moywul kanam la jëm ci jafe-jafe ndax guerre ba ca Ukraine, lu jëm ci wàllu yenn ci denrée ak yokkute ak yooyu, loolu lépp jar na waxtaane, xool nees mën a def ba jàll ci autosuffisance, jox kàddu gi les experts, moytu daal li nga xamante ni mooy wut bës gu metti gi nga xamante ni daanaka yàq na waxtaan yépp. Moo waral ñuy woo ay professionnels bu fekkee ni jot gi may na leen ko. Ci xat-xat yooyu sax la ñu ne woon, ndax gars yi tamit liggéey bi da leen di tënk léeg-léeg ba du ko jokkool rek mu mën a jël temps, waaye jot na noo teg loxo ci Mamadou Thior, suñu naatango bu rajo télévision bu Sénégal. Sëñ Thior, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay laaj sax.
Jërëjëf Thior, bokk ci CORED. CORED nag li ko tax a jóg rek mooy wàllu tasam xibaar, sellal gi ci war ak dëppoo ko yoonal gi am ci doxalin wi. Loolu am na solo ndax métier moo gis it faaw mu am lu koy may gët. Moom wax nañ ko, débat rajo télé yi, bu nu sañoon de mu gën a dëppoo ko, du ma wax sax wàllu professionnalisme naam, waaye li nga xam ne mooy soxlay askan wi, li ñuy dund dëgg ca askan wi tamit, mu fekk mu xamal ko boppam ba noppi, ndax mbir yi daal dafa mel ni ay xewet rek lañ koy def, événementiel, lu xew rek ñu daal di cay topp, après ñu bàyyi lëg googu topp lëg geneen, finalement doo ci jàpp benn lëg.
Waaw, xam nga loolu li koy indi mooy tayal bi nga xam ne nemmeeku nañ ko si suñu bopp, te dañu xaw a tayal si ni ñuy saytoo yenn sujets yi. Jëlal mbiru bi nga xam ne moo lëmbee réew mi, muy affaire soxna soosu faatu ci ay anam yu ñaaw fële ci Louga. Vraiment man ci wàllu programme yi mën naa rafetlu di waa 2S def barki dem si guddi. Suivre naa émission bi. Ñu am ci ay témoignages yu pathétique, même petit Abasso bi nga xam ne man ak moom ñoo bokk RTS. Def naa moom mooy ati at mosuma xam ne la loolu la dund. Ci papam ak yaayam ak sëram. Ak ñeneen, Bijou Ngoné dafa xam ne foofu 2S lay liggéey. Ak ñeneen anonyme. Te libéré nañ parole bi, jox nit ñi ñu wax ci àlli kalak ji. Te loolu la ñuy xaar. Xam nga li war a tax su mbir mi, mbir moom war a wéy mooy que ne faw ñuy def suivi bi. Affaire bi bu mu fi yem. Parce que bu ñu ko defee comme ni nga wax événementiel, ñu wax ci benn semaine pare ci. Day ñëwaat suba. Donc bu fekkee ne nañ suli àlli kalak, képp koo xam ne dund na mbir mi ni mel, ñu teg ko ci table bi. Bu ko defee ñun ak taskatu xibaar ñu wasaare ko. Nit ñi xam, ñu ban cee jëlee njàngat. Ñi jiite réew mi xam ne loolu mooy àlli kala gi. Yooyu affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko, comme ni ñu ko waxee. Loolu boo xoolee li nit ñi dund dafa am solo. Parce que loolu nit ñi seen mbir bopp la, dafa métti. Donc nga dem ci affaire du santé rek. Wax nañ ko ci reportage yi nga xam ne suñu naataango def nañ ko. Accueil bi mooy problème. Te gis na El Hadj Assane, dama wax ne nit booy def liggéey te amoo amour liggéey boobu, noonu rek lay dem.
Doo fa def dara lu baax.
Boo fonkul sa métier, nit ku ñëw da nga koy fuññal sa kanam. Doo ko defal lu baax.
Dëgg la.
Nit ki da ngay métier dañ koy tànn. Dañ koy tànn di ko defal avec passion. Booy xëy suba teel, Golbert Diagne, dama doon dem ci Yàlla. Ma demoon naa Saint-Louis ay vacances may jàng. C'est ça, ma namoon trop lu mu doon wax suba teel. Da doon wax waa Ndar: jóg leen liggéey. Jóg leen liggéey. Ni ngeen di kontaanee bu weer bi dee ngeen jot seen salaire. Jóg leen liggéey, dem kontaan, dem liggéey. Donc je pense que loolu la ñu war a delloo Boo génnee sa kër, bàyyi fa sa njaboot, mais vraiment liggéey bi ngay def, bu dee neexu la, nga wuti leneen def loo xam ne neex na la.
Am na solo, dëgg la. Mais aussi ñu teg mécanisme yi nga xam ne aussi dina bëggloo nit ki la muy def, parce que nit aussi boo ko surveillé wul, bu fekkee bëggulu bëggu ko, yow ci surveillé gi ci ngay mën a sempee dégg yëpp sànni ci ñag ba.
Absolument. Xam nga ñun dañu amul accountability comme ni ko anglais di defee. C'est-à-dire nit ki dans la journée, bu jeexalee, kii chef am dafa war a xam lan la def, agent bi lan la def pendant la journée, lan mooy rentabilité am. Mais bu dee da nga xëy si pendant toute la journée kenn xamul li nga def. Mais loolu aussi mooy tax ba Gis na la xew ca Louga, directeur bu mel ni yéegul tinul, alors que loolu responsabilité am la. Avant ñu si moom, am na koo xam ne mooy chef de service ba. Loolu aussi dañ ko war delloo si. Ñuy teg nit ñi ci wàllu ñu xam ne boo ñëwee liggéey si, dafa am lu ñuy xaar ci yow pendant la journée. Da nga am devoir de résultat yoo xam ne si sa taxawaay. Mais du boo ñëwee pendant tu te tournes les pouces. À la limite defoo dara. Après, à la fin de la journée nga rentré, kenn du ci xam dara. Loolu
Mais presse bi ko gàddu tamit fan yi tàllal suñu làmmiñ yi ba marché bu ne mu yegg fa. Mais bu ñu ko jëloon ca kaw, boole ko ci waxtaan yi, di jox parole ñi xam, kon tam mu gënati.
Waaw, te ci wàllu woowu mooy li may wax. Xam nga programme yi si rajo yeeg télé yeeg, il faut ñu dugal si ñoo xam ne, parce que souvent boo demee ci bërëb tasaru baax, programme yi ñi koy jiite souvent, na ma Yàlla baal, mais en terme de affaire xam-xam dafay des trop. Te programme dañ ko war a lëkkaleeg waa rédaction. Gaa programme ak rédaction bokkul, mais yenn saa yi ñi yor programme ñëw ànd ak waa rédaction. Am naa ci expérience parce que jiite woon naa information RTS, jiite woon naa programme. Donc affaire boobu boo ko lëkkalee, parce que ñi nekk si rédaction bi vraiment, waxuma ne ñoo fa ëpp xam-xam, mais ay nit ñu xereñ lañ. Donc mën nañoo gën a waxtaan ba programme bi ñu amélioré. Di wax li nga xam ne moo ñor askan. Problème
Ñu dolli la ci ni nga koy traité sax, parce que xam nga ñoom traitement de l'information lañ jàng.
Voilà.
Dinañ la dolli.
Parce que waaw, ñu dolli si traitement de, parce que information boo ko jotee dafa am noo koy seggee ba vraiment nit ñi liñ ci soxla ñu mën koo dégg. Man cee jëlee njëriñ. Mais waxu jàmm naan politiciens yi, mais liñ leen di jox kàddu dafa bëri ci réew mi, ci loo xam ne daanaka amaluñu benn njëriñ. Donc il faut ñuy wax.
Mais fu offre amee aussi, demande dafa am coor. Ñu baal ma ci ñi ma ko war a wax tamit, nit ñi bu fekkul woon amuñu ay client tamit, télé ak rajo yi duñu def loolu. Nit ñi tam ñoo bëgg loolu.
Wa non, dañ leen koy imposer. Xam nga buñ ne wuy ay peut-être ñiy def buzz, ñoom ñooy kii mbala affaire tey xarala yu bees yi. Ñu ne tey boo indee ñaari ginaar yooyu xeex, ay nombre de clics, nombre de vues, dañuy am xaalis. Loolu parce que dañ ko imposer. Mais sujet bi man bi ma suivre 2S barki dem dafa ma marqué. Te loolu gëm naa ne télévision yi ak yeneen organes yi war nañ koo mën a def. Te boo ko defee, mais vraiment, mais moom mooy ëpp doole ay affaire ñàkk fay ñuy nga xam ne ci la ñuy gën a sukkandiku pour di remplir rek suñu programme télé. Donc loolu question de habitude bu xaw a doy waar la. Mais du loo xam ne ci ay science lañ ko tënk. Te xam nga li nga namm di ko def, day dem ba nga imposer ko nit ñi. Mais ñun ñoo war a changer paradigme.
Dëgg la.
Bu ñu changer paradigme bi, mais mën nañu indi ay sujets yoo xam ne mais day wax ak nit ñi, parce que loolu askan bi booy wax li nga xam ne tey xoolal pouvoir d'achat bi fi mu toll. Métti méttiwaay boo xam ne nit ñi sonn nañ. Te loolu war nañ ko mën a am na aspect yu bëri yoo xam ne mën nañ ko cee wax pour sax defal nit ñi, parce que gis nga boo libéré parole.
Mais au delà sax ubbi ay piste de réflexion yoo xam ni, parce que xam nga du mbir yi tamit du rek ci critique gi. Xam nga ñu ngi wax wàllu autosuffisance alimentaire, mais boo critiqué wala nga gis ne lii doxul, lii doxul, nga dem jox borom xam-xam yi kàddu gi, ñu ubbi bunt yoo xam dinañu may ëllëg ceeb bi doy fii ci réew mi, blé bi ñu dem ba mun ko. Mais loolu il faut nga jox experts yi kàddu gi.
Waaw, parce que problématique boo ko posé, da nga koy cerner. C'est-à-dire doo boo bu fekkee ne am na ay critiques yoo ci. Mais itam nga indi ay solution. Solution yi sax moo am problème, parce que problème bi ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Maintenant solution yi Aussi yooyu da nga yow mi nga xam ne yaay cerner question bi.
Solution yi lañ soxla.
Moo tax ma doon wax sànq ci wàllu programme bi, bu dee lëkkaloo nañ ak waa rédaction, nga ñu gën a xam, parce que ñun bu ñuy créé, bu ñuy wax ci ali kalaj gi, ci benn boo xoolee affaire Louga bi, xool nañ ko jëlee, jël nañ ko presque sur tous les aspects. Donc jox parole ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a wax. Xam nga boo ko defee, même ministère de la santé sax, ñi nga xam ne yéexoon nañu wax, wax nañu. Donc loolu day tax nga bu ñëpp dégg ñi nga xam ne am nañ ci wàll buñ ci waxee, mais loolu day indi ñu xam problème fan la féete. Bu ko defee suba ñu mën cee indi ay joyante. Mais li nga xam ne moo war a am, nañuy def suivi bi. Parce que te foofu itam ci wàllu investigation Dañ ci war a encourager journalistes yi.
Ñu koy topp. Très bien.
Comme ça ñu mën a lëkkaloo sax programme, parce que li koy indi mooy que ne mbir bu xewee, investigation bi mën na tax ba ay mën nga ko def ay weer weer, ay ati at, ñu wax ci mbir mi ba vraiment liñ ci namm ñu am ko ci.
Nga am ko
parce que coppeeku lañ bëgg.
Voilà.
Mbir mi nga xam ne xew na, peut-être erreur bu mu mel bañ Suñ l'hôpital yi.
Bañ a amati. Très bien, jërëjëf Mamadou Thior, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf. Ñu ànd ak Ibrahima Bakhoum, professeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, mu mel ni rocceeku na. Xam naa xaar ba yàgg ñu demaat rek au niveau de la réalisation, su antuwul ñu baba beneen. Kon mu ngoog ci wàllu li nga xamante ni mooy waxtaane soxlay askan wi am na solo. Askan wi tamit di xam la ko war a yokk dafay am solo, ndax nit nag, wax dëgg Yàlla, boo dëkkee ci lenn ca temps dafa cher, temps ak wér-gu-yaram ñoo yem. Am na solo solo goo xamante ni boo ca dëkkee war ngaa mën a xam lii ma dëkk lu mu ak fu mu may yóbbu, fan la may yeggale ak ndax fu baax la am fu bona, et cetera, di poser wu ay questions. Vraiment ngoon gu ne ngay xool dafa am solo daal, sinon da ngay mel ni xob boo xam ni yëf yi da lay emporter, te lu la emporter nag bul xam fu mu lay dóor. 88 628 14 14 RFM, bu dee am na it auditeur bëgg a bokk ci waxtaan wi, Ablaye, ñu jox leen kàddu gi.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set.
Ngi lay ziar bu baax.
Mu ngi jokkoo ak keneen.
Oh là là, ci kanam tuuti du ñàkk defaru gi am mu gën a jekk ci déglu geek yëgoo gi, incha Allah. Bu ko defee rek ñu waxtaanee wàllu li nga xamante ni mooy askan wi ak ay soxlaam ci anam yi gën nag waxtaan, ndax waxtaan balaa moo am solo ñi xam jiitu ca wax ja, ñooñu ñooy gën a feeñali solution. Loolu suñu borom moo ko def. Domaine bu ne dafa am ñu ci xam, kenn mënut a xam lépp. Ñu profité nag ndax ñu ngi jaale umma islam bi yëpp, rawatina xalifa bu tedd ba ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ci wàccub liggéeyu Serigne Moustapha Absa Mbacké, xalifa sëñ Modou Awa Balla Mbacké, moo wàccab liggéey. Ñu ngi koy jaale mbokk yëpp, umma islam bi, mbokki murid yi, waa Sénégal yëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana ca taas ñu ci barkeem. 88 628 14 14. Ñu ngi wax Ibrahima Bakhoum ñëwaat na. Ibrahima Bakhoum, ñu ngi lay ziar, jégalu bu baax ci jafe-jafe jokkoo bi.
Delloo ziar, delloo ziar.
Jërëjëf. Yow jàngalekat nga, formateur ci wàllu li ñuy waxtaanee tasam xibaar gi, di ci waxtaanee rek li gënoon de, l'idéal serait que débat yi rajo télé yenn yi ñeel wàllu tolluwaay réew mi muy gën a dëppoo ak soxlay askan wi. Nees ma def ba dëppale ko ba réalité yi daal di feeñ ci waxtaan yi, ñu bañ a rek bàyyi yenn yi duñu këf ak yenn phénomènes yi.
Waaw, salaamaaleykum Assane, maa ngi nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Gis nga di nga mujjee yaag sànq yaag Mamadou Thior. Ci wàllu ndax nit ñi ñoo bëgg lii. Kii ne ndax lañ leen di jox la. Loolu bu yàggul dama ci waxtaan ak nit, man na ko diggante ginaar ak nen ban moo ci jiitu. Ndax bu fekkee ne ji yow da ngay dem marché, da nga fekk ca marché ba rek ngay jënd.
Dëgg la.
Mënoo fa jënd leen loo fekkul. Bu fekkee tamit da nga dem ba fekkoon ne ba jaaykati nen rek dafay fekk, day dem moom yaag yow da nen rek ngay gisati, leen loo romb sa yoon du ci nen ngay gis. Jaaykat yi la kay ñaay yeneen tamit dañoo dem ba mu yàgg ñu naan fii kat nen rek moo fi jaar, ñoom it ñuy dem rek di jaay nen. Loolu nag boo ko léegi jaaykat diggante jaay ak jëndkat la, mais média dafa weesu loolu, responsabilité la. Ki ciy nekk di ci liggéey daf ko war a xam. Xam lu ñu koy doyee. Li nga xam ne saa su ne dama koy wax, dama ne gis nga, na nit ñi jàng, na nit ñi faju, na nit ñi xam, na nit ñi yeewu, na nit ñi am sécurité, na nit ñi ne loolu état moo ko war a def. Léegi nag mu jël ko li ñu wax ne daal di ko am ñu mu ko cërale, maanaam yow nga ne ah man kat am naa xam-xam wala am naa moyen yu ma ubbi rajo, ñu laa boobu ubbi rajo de lii nga ci war def, lii nga def, lii la réew mi xaar. Am naa nangam nangam pour ubbi télévision, ñu ne waaw mais télévision boo ko ubbee tamit du affaire du wut xaalis rek, lii la réew mi xaar, lii nga war a jëriñ réew mi. Ci li ma wax sànq, maanaam sécurité nit ñi, xam-xamu nit ñi, yeewute nit ñi, dimbalante bi, loolu yëpp. Loolu mooy liggéey média bi. Waaye nag loolu ku ko xam lañ ko war a jox, comme ni ma la dégg sànq di ko wax yàgg ci wax. Léegi bu fekkee dañu wax ne li xale yi di wax buzz moom moo gënal nit ñi, daw naan mais bu boobaa nañ seet lan moo tax ñu dem ba mu yàgg nit ñi loolu gënal leen. Est-ce que nekkul ne journaliste yi ñoo ko tàmbalee? Bu fekkee ne ñoom ñoo ko tàmbalee di ci dem di ci dem tàggat ci nit ñi ba nga xam ne léegi loolu rek la ñuy gisati. Pour delloo leen gannaaw dafay jafe. Li may ooy delloo gannaaw, maanaam delloo leen ñu gën a nite, gën a am soxla ci li am njëriñ.
Bëgg loo leen leneen.
Bëgg loolu léegi bu fekkee yow da nga leen a bëgg loolu bañ dem ba miin ko, ngay naa leen ca topp. Ba tey yaa ngi wàcc sa liggéey, parce que responsabilité bu boobaa mooy rëq-rëq amoon na, am na ku juumoon ba tax bañ agsi fii. Man mi ci dugg naa fexe ba mu dellu si waat. Correct moom loolu mooy liggéeyam. Mooy bokk na ci liggéeyam moom correct, moom président bi doon wax sànq ba mu du ci wax.
Conseil pour observation des règles de déontologie. Loolu mooy ñoom bokk na seen liggéey. CNRA tamit di liggéey loolu. Waaye fi mu nekk nii, am na ñoo xam ne ji li leen gënal mooy li ñuy ooyee buzz, maanaam naa ko wax. Mu li ñuy wax ne ji mu toj waxin la rek wax. Yaa toj dëkk bi, yaa wax nangam nangam. Loolu nit ñi la ngaamu ci loolu moo leen di gënal. Bu ko defee.
Mais moo ne nga baal ma professeur, am na fi ay cahier de charge et la responsabilité de l'État dans tout ça, moom mi joxe fréquence yi.
Ci laa jëm léegi. Boo ko xoolee, responsabilité état dafa loo xam ne dafa jiitu tey, maanaam lu jiitu tey, maanaam lu jiitu nguuri Macky Sall tamit, il faut ñu wax ko ne. Léegi fréquence yi dañ koy jox ku ne. Am na ku nekk ku ñëw rek laajte fréquence yi jox la. Lu ñu la koy joxe politique wala yaa ma neex wala yaa ma waxal loo xam ne xëy nangam nangam. Bu fekkee ne def ko jox ku ne. Léegi ci biir loolu fréquence yi ak journal bi yëpp ci yem. Booy recruter da ngay jël ñoo xam ne óor na la ñii duñ la fayeeku lu seer, parce que ki nga xam ne ñàkk pexe ko ci boole. Maanaam dama daw ba fakkatalu daanu ci. Parce que biig rek soxna sax may wax lu mel noonu, koo xam ne fa daw ba fakkatalu ba daanu ci. Kooku loo ko def loo mu ne waaw baax na. Moom na am fu muy dem rek. Mais yow mi nga xam ne yaa moom rajo beeg télévision bi, bu fekkee ne ji bañ la koy jox, joxuñ la ko ci anam lii dañ la wax ne lii la kay bi charte, lii la télévision bi charte, lii la rajo bi charte. Bu fekkee ne xamuloo ci dara, nga dem recruter koo xam ne ji moom recrutement wu na, maanaam na nit ñiy dégg voix rek na affaire yi tàkk rek. Bu ko defee yow nga jël ko def li ñuy wax moyen de pression. Moyen de pression maanaam na suma rajo bi naa ko ne la jëfandikoo ko pour fexe ba nit ñi ragal ma, pour fexe ba bu ma yóotoo li am ko. Li ma doon dégg kenn ci rajo ñu wax ne diggante leble ak fayee konte bor. Ci biir loolu, bu fekkee ñu ngi koy def, état bi ni nga waxee ne responsabilité bi ci biir loolu mooy koo xam ne def nga lu mel noonu, ñu oola wa ne la ah cahier de charge kat lii la wax. Waaye da ngay seet ne loolu saa bu ko CNRA defee, nga dégg coow li ñëpp jógandoor wooy diw dafa bañ, dafay ay dafa bañ nit ñi liggéey, diw nguur gee koy def loolu nangam nangam lu la. Bu ko defee lu ko moom ngaa moom fu la am la am rek mu koy def la mu war def moom, comme dañuy wax ne alkaati mënut a ñàkk xaas, parce que comme dafay teg ci yoon te nit ñi am na ñoo xam ne buñ daa ci yoon. Léegi nag médias yi dañoo war a gën a weesu loolu. Ñu xam ne ji ki nekk dina ki ne man journaliste la. Da nga il faut nga xam li ngay war a liggéey lan la. Boo fa demee tamit nga xam ne ji lu mu métti métti lii mooy li am mooy dëgg. Dañuy wax ne ji ci wàllu métier bi tey day xamal ne li nga xam ne moo am nga war ko wax nit ñi, moomatoo ko, nit ñi ñoo ko moom, mais yow da ngaa toll foo xam ne yaa ko war a leeral nit ñi. Bu fekkee ne soxlay réew bi la, moomatoo ko da, mais yow la yoon teg ci yow ci sa dodd nga war a wax nit ñi ne lii moo am, même bu fekkee la ngay wax neexu la, même bu fekkee la ngay wax dafay waroog li nga xam ne yow moom nga gëm tamit, lii am ngay wax ba pare. Léegi nag bu fekkee dañu ci lu demee ni kii li ma dégg sax ngay wax ko ci moom ci affaire u santé yeeg yu mel noonu. Ne maanaam lu tax loolu duñ koy gën di teg ci pénc bi. Daf ñuy delloo wàcce la ma waxoon rek. Waa pénc bi bu fekkee ne lii nga xam ne amal na leen solo, amal leen njëriñ, dañ leen ko nëbb ba nga xam ne dem nañ ba xamatuñ ko. La leen gënal mooy même lii buñ koy traité, li ma doon wax na ji fait divers bu mu nekk sax dañ ko politiser. Fait divers rek. Fait divers bu mu munti ne dañ koy politiser. Politique bi coom ñu def ko ay fait divers. Donc bu ko defee ci biir loolu day dem ba Sénégalais ci seen bopp day dem bi ñaari affaire moom mun na. Ñenn ñi ñoom dañoo bàyyi loolu, gedd nañ, maanaam leneen dañuy xool lu boo wax ñu ne ah télévision yeeg rajo yi moom jaru ko, du ma ci jëlee dara. Kooku la muy uti feneen, mu ngi koy uti feneen, ñooñu def loolu, mais bu ko defee moom li xew ci biir réewam daf koy rëcc. État bi ci boppam moom it, état bi ci boppam moom itam bu fekkee def ne bon léegi kat lii mooy cahier de charge yi. Naam du mun a nekk tamit li wax ne ji censure a priori, maanaam naa déglu li nga nar a wax ba pare soog ko nga soog ko teg. Loolu moom xel dañu sax ñu ci démocratie ñu ak ci foofu. Waaye mën nga bu fekkee ne da ngeen dem ci yàlla fen ñu oola ne la ah dañuy waxtaan léegi kat yow lii ak lii ak lii sa tantene yi seet nañ ne defoo ci lii, defoo ci lii, defoo ci lii, dégguñ ko ci lii. Nañ ko jël ci presse écrite parce que man presse écrite daa gën a miin ci ñi am rajo ak yooyu. Nañ ko jël ci presse écrite, dañ lay wax ne ji pour nga ñu jàpp ne yow journal nga yore. Sa espace journal, maanaam li nga xam ne bu fekkee ne da nga am journal yi 8 page wala 22 page ak ñaar yu demee noonu. Dañ lay wax ne ji publicité bi mënut a weesu espace nangam. Lu tax mooy xibaar yi dañ ci war a ëpp doole. Bu fekkee ne yow da nga wax ne ji information générale ngay def, xibaar yi dañ cee war a ëpp doole.
Ba ci xibaar yi ëpp doole ba pare, am na place yoo xam ne boo ko xoolee ci journal, am na place yoo xam ne kenn sañu faa def publicité. Li ñuy wax par exemple xët yu njëkk yi, une bi. Une bi dooy si def. Pourtant léeg-léeg nga gis ñu lijjanti publicité ci ko wala, waaye ci li gën a fës bi mënoo ci def Waaw, xanaa boog lenn nga jël loo xam ne ak tappale lay doon.
Ci digg bi doo ko ci def.
Bëgg a
Nga bëgg ko soppar ñi information.
Voilà, bëgg a xalamal Assane, Alaaji Assane Gueye. Am leen jaar loo jaar ci ko loolu moom ay xalam lay doon yoo xam ne ji te média doyewuñ ko xalam, doyewuñ ko xarab bu su ko doo xalamal kenn pour naa ko xalamal rek bu neex ko.
Moom, mais le financement de la presse également, parce que moom la ñuy wax ci politique, financement des partis, boo ko deful parti yi daan ko wutee neneen. Boo financé wul ak ni mu waree, il faut y réfléchir également. Waxuma rek mu doon sous forme day ay aide, ah nit ñi boo leen financé wul, wuti xaalis googu mooy tax ñuy jaay lu ne.
Waaw, mais Assane, Alaaji Assane, léegi nag bu boobaa yow tamit nañu waxtaan kan la ñuy financé. Dañuy wax, xam nga, voilà, c'est bien cette question. Li ma doon tàmbali wax sànq ne la espace bi nga, maanaam li nga xam ne moom ngay jagleel xibaar yi, parce que xibaar yi ci la Sénégalais di yeewoo, ci dañuy xam seen réew, ci dañuy comprendre yu bëri. Loolu bu fekkee ne da nga koo jël soppi, yaa xam ne ñoo ko soppee, nga soppee ko naa nekk jël ci biir kii bi espace bu bëri, ma xalamal ci diw, mbaa boog ma jël ko jaayee ko commerçant, parce que am na koo xam ne nee nañ def publicité la bëgg a def, daa am publicité baax na ci. Léegi nga ne kon léegi kon nañ leen dimbale. Ku leen di dimbale nii tamit, yow yaay entrepreneur bi, yow yaa ne ji man mën naa. Ñooy la wax na démocratie la, mën nga defal. Boobu waaye yow yaay lijjanti ci foo nooy ute xaalis bi, parce que état bi mënul kenn ku
Mais ndimbal li dafay doon xeetu gunge goo xam ni dina la may nga dëppoo ak cahier de charge bi. Maanaam yow di nga jël temps de professionnel ak limbeeg lu mu wax, au moins y a un minimum de respect vraiment de ce cahier de charge là. Mais boo xoolee li xew léegi ca nag, li tax mu mat a waxtaanee mooy réew mi bu ñu moytuwul ay wax a koy taal.
Oui, tout à fait. Dañu jëlaat keneen koo xam ne benn bés dama ko ne télévision li tax mu dangereux mooy ci 4 minutes mën nga cee taal réew. Kooku dama déet, 4 minutes bëri na. 30 secondes mën nga cee taal réew mi. Télévision. Parce que waxu télévision ak waxi rajo dañoo diis.
Dëgg la.
Loolu bu ko defee, xam nga yëf yi feebar bi fa mu tàmbalee dafa yàgg, ndax li nga wax nii nañ leen di mën a accompagner mooy yow bañ ngay bala ngay jox yow yaay sa cahier de charge. D'abord ba yow ba da nga ne nga bëgg a def télévision, ñu ne waaw, wane boo léegi lan ngay dugal, lan waxuñ la looy dugal ci xaalis de, looy def la ciy def nangam nangam. Ensuite ci biir ñu mu nga joxe garantie ne am nga loo xam ne mën nga ci fay ay salaire pendant 6 mois te yow doo xam ne doo ko laal fenn fenn fenn. Loolu rek nga maanaam entreprise daal nga yore, parce que télévision ak rajo ak journal du entreprise bu kese, waaye ab entreprise la ba pare. Waaye entreprise la boo xam ne dafa mel ni tegtal may joxe toujours, dafa mel ni pharmacie. Xam nga ab pharmacie ki koy ubbi dafa am daf ko jàng ba pare. Waaye boo ko jàngee bañ ne la bon d'accord, da nga war a ubbi pharmacie, am nekkul ne fu la neex nga ubbi pharmacie. Maanaam boo dégg ma pharmacie, waxuma ne dépôt yi nangam nangam, pharmacie dëgg-dëgg dafa am distance boo xam ne ci biir dëkk bi dañu wax ne Réglementation boobu noonu.
Réglementation, oui.
Yow sañuloo kii ubbi pharmacie fii nga ñëw rek janoo moom ubbi sa bos foofu, doo ko sañ. Donc liñ la ko askale foofu boole ceeg boo xam ne boo demee ubbi tamit nekkul ne ji lu neex nga jaay, ku la neex nga jaay. Am na koo xam ne bu ñëwee ne jaay ma nangam, nga ne ko sañu ma ko jaay, pourtant garab gaa ngi ne mu janoo yow. Nga ne ko du ma la ko jaay parce que indi woo ordonnance. Kooku da li ñuy wax ne yi déontologie pharmacie bi moo ci nekk. Am na loo xam ne pharmacien bi sañu ko, du ko def. Doo fi dégg ba benn pharmacien muy def publicité naa maa nga def nangam nangam. Loolu parce que loolu tamit dañ koy ay.
Mais responsabilité boobu nag laa bëgg ñu dem paak borom kër yi presse yi. Mënoo tëdd sa kër di nelaw, ñuy jàllale sa télévision, sa rajo luy taalam réew wala yàq njabootu jàmbur wala dara, nga tëdd taalal say tànk di encaisser. Loolu warta mun a ne.
Munta ne kay moo xam ne beneen affaire ci biir loolu dafa am benn bés, yàlla na suuf sedd ci kawam, yàlla na ko suuf ci kawam, maam Babacar Touré. Benn bés dafa woo ne ma gis nga télévision sàngam, maa ngi ci gis nangam, mu ngi jaar, mu ngi jaar, mu ngi jaar. Mu ne ma loolu bu ko fi kenn bàyyi mu jaar, maanaam ñooñu bande annonce bi rek la. Émission bi jógul, bande annonce bi la. Mu ne ma moom dina wax ak patron ba ci kaw a kaw diw. Mu ne ma yow ool directeur télévision bi nga wax ak moom, ma wax ak kee. Bu ko defee ñun ñaar su ñaari wax ci rajo. Ma ba ma ooy directeur bi ne ko écoute, am na loo xam ne bande annonce boo xam ne yéen da nga koy def nii, lu ngeen di waaj a génne loolu, ah loolu lu mu doon noonu, bu ngeen bëggee def lu mel noonu. Directeur bi xam nga lu ma wax? Yéeguma loolu. Ma ne ko déet waaye. Mu ne ma bande annonce bi ngay wax nii yaa ma ko wax, parce que moom temps yooyu jamono fekk na mu ngi ci leneen. Maanaam ci yëpp ci wàllu liggéey la, waaye mu ngi ci feneen ci. Ma ne ko mais bande annonce bi yow yëguloo ko? Bu ne ma ah yaa ma loolu yaa ma ko yëgal, te fekk Babacar Touré moo ma ne moom mu ngay oo kilifa ko ca kaw.
Bon, ba mu paree bande annonce bi nañ ko tudde woon naa émission ba nañ ko tudde woon. Soppi nañ tur ba. Waaye teewul ñu ngay def lañ ci bëggoon def. Maanaam bu fekkee ne yow da nga ne yow yëf yi xaftaan nañ ko tudde, nga ne yow xaftaan neex ma, mais ba li moom mi nga sol ba tey di benn clip rek. Loolu yëpp lan la? Mooy ne ji boo leen artoo, ñoom ñëpp dañuy àndandoo. Li ñuy wax ne ji maanaam ànd xeex, ànd dóorandoo. Te léeg-léeg nga xeex xeex boo xam ne waroo koo xeex, bu fekkee ne li lay yàqal, parce que man toujours wax ne journaliste yi bu ngeen wala journaliste wala borom télévision yi wala maanaam kilifa yi, ñu ngi nangu loo xam ne da leen di mujj yàqal. Ndax bu fekkee ne day dem ba mu yàgg, yow bu fekkee ne kii def na lu dul noonu, CNRA wax ci wala CORED wax ci, ngeen jóg sax xasandoor CORED wala ngeen xasandoor CNRA. Bu demee ba mu yàgg CNRA dellu teggi tànkam, da nga xam ne sañu ko, suñ ko teggi tànkam day war a continuer, wala CORED teggi tànkam te sañu ko war, ndax kenn ku ci ne loi bi moo la may ne defal nangam, muy forcé ci yow. Léegi nag bu fekkee ne da nga ko def, journaux yi yëpp wala rajo yëpp ñëpp jógandoor, ñu ubbi jox antenne koo xam ne dafay ñëw pour xas la, parce que dafa am ñoo xam ne day lay jox antenne pour ñu ñëw xas CNRA, ñu wala jox leen antenne pour ñu ñëw sox xas kii xas lii. Loolu responsabilité kabam télévision bi la nangam. Waaye moom tamit bu fekkee ne ah man kat ñemewuma dugg ci li, parce que xëy na xas yi ñuy xas kuréel sàngam dafay tax man ñu am ñu ma seetaan, kon naa bàyyi ñu xas leen sama télévision. Loolu du responsabilité. Du responsabilité bi nga jël benn nit koo xam ne dafa jóge fee ñëw toog ci sa télévision wala jë toog ci sa rajo, sa antenne, di waxee lu ko neex, nga bàyyi ko. Li nga wax ne ji taal réew. Taal réew weesu mënut a weesu nga toog fii ne man dama nekk di maa ngi tux nangam nangam, wala maa ngi def safaan, nga wax ko ci télévision te kenn waxu la def fii saa si taxawal. Parce que xam ñoo xam ne seen wax, seen kàddu dafa mun a sori.
Dëgg la.
Parce que bu sa kàddu.
Maanaam il faut insister sur la responsabilité. Responsabilité du nga bàyyi ba jéyee am rek nga naan nañu situer les responsabilités. Da nga koy situer avant. Nit ñi daal di koy sàmm. Bu ko defee du ñu tey xaar ba Louga mar détail li fa am ñu soog a ne voilà, il faut situer les responsabilités. Ca à l'entame des choses nga koy situer. Bu ko defee ku ne xam li mu yor lan la.
Assane, xam nga loolu li nga wax, loolu responsabilité man loolu moom maanaam li ñu wax mooy loolu mooy li ngay indaale muy nekk ca base ba. Waaye dañuy wax ne maanaam l'avantage de l'après, maanaam bu xewee ba noppi, wax ci dafay gën a yomb avant muy xew. Wax bu xew ba noppi, wax ci day gën a yomb. Léegi nag li xew Louga, xam ne du fi guléet. Comme du fi guléet wala loolu waroon na nekk ni nga koy waxee nii, mu am ay jamono yoo xam ne temps maanaam même ci biir mu rëy émission santé day mun a am. Yoo xam ne ji émission bi, émission santé bi doo ci wax ne ji bon naa seet ndax kii mu ngi jaay garab sangam nangam, mais da ngay invité toujours ñi am xam-xam ñu ciy waxtaan. Nga xam ne bés bu ne yaa ngi fàttali, parce que dañuy wax ne ji fos lu mun daw du tere ñu la du làbbali ko, loolu la ñuy wax.
Justement, moo taxoon ñu doon waxtaane contenu yi dafa am solo. Bu nit ñi xam di wax dinañ kar gàttandu mbir yi, kar ko moo gën a yomb di faj mbir yi.
Di faj mbir, parce que gàttandu bi mooy lan? Léegi yow bu fekkee ne ji am nga émission santé, ci biir émission santé bi daf lay óor na ji bés bu nekk nga wax fàtte, boo waxee ba mu yàgg nga jën ah léegi nag bon ci li ñuy ooy jàngat bi, ci biir jàngat bi nañ waxtaanee nangam nangam, lii mus naa am at sangam, lii amoon na lu ñu defoon boobu. Nga dem ba mu yàgg day dem ba nga xam ne kii nga xam ne moo say liggéey daf lay bàyyi xel, parce que li tax mu lay bàyyi xel, fu mu toll danaan ah rajo sangam mus naa wala déggoon naa
def attention.
Donc loolu bu ko defee, waaye bu fekkee dañu jël antenne bi yëpp, lu ñu koy doyee mooy xeexoo politique. Mënuñoo ñàkk wax politique moom, loolu moom il faut mu am ci réew mi. Waaye nag am loo xam ne rajo yi defuñ ko uniquement pour politique, defuñ ko uniquement pour li, donc na am ci biir ay diversité yoo xam ne Bu ñu wax voilà diversification bi nga xam ne bu ñuy wax waxi santé, ñu oo borom xam-xam yi, bu ñu wax waxi économie, ñu oo borom xam-xam yi.
Diversification, yaatal.
Te doo leen ooyee sur la base de kii moom na wax toj toj, bu ko defee nit ñi déglu ma. Kii na wax nag njëyee ko, parce que na wax toj toj, yow toj toj bi mën na dem yàgg bu ñëw toj Yàlla yow ci sa bopp.
Maa la ko wax de.
Donc il faut ñu xam ne responsabilité moo ne toll, parce que responsabilité mooy média dañ lay wax ne mooy wax sànq lii de moo xew, bu ma ko waxee dina waroog li nga xam ne moom laa gëm, waaye nag comme moo xew te moomatuma ko. Parce que rajo bi moo da nga sa tur ci nekk. Mos naa ko wax ba keneen tamit nan si Yàlla Sidi Lamine Niass, dama ko ne Sidi, télévision bi sa tur ci nekk. Ma ne ko Sénégalais bu ne am na ci wàll. Waxuma am na ci wàll parce que bëgg na ko bëgg ko de, am na ci wàll, xaalisam a ngi ci, parce que fréquence bi nga yore. Li yow dañ la dénk. La ñu la dénk, ka la dénk. Sénégalais yi ay seeni xaalis la de. Moom Sidi dafa toog mooy ci antenne am laa toog wax ko maa moom ñu nekk ndoor debe. Loolu mooy li ci ne ba bu ko defee yow mi am télévision, nga xam ne ji lii da nga war a forcer. Ngay wax ci nit ñi affaire santé, nga leen di wax lu am njëriñ. Ngay wax ci koom mi dara, ngay wax ci diplomatie bi dara. Loolu Mais bu fekkee ne la gën a yomb nga jël, pourquoi? Parce que ña ngay recruter dañoo amul xam-xam bi, parce que dañu bu ñu wax loolu rek la man de la façon ban damay jàng rek, xam naa leen. Donc ci biir loolu da ci am ñoo xam ne ji ñoroguñ ci yenn yi. Xale bi bu ñëwee dafa ñëw defi benn at rek, fi saa si nga def ko star, maanaam dañu oowee star mooy moom moo xew. Boo ko defee mu xew, te moom la muy xewee xamu ci lu bari. Lu dul mu bu génn ci mbedd mi, 10 nit ne ko: "Oh, dégg naa la, toj nga dëkk bi, daa nga wax, tu as crevé l'écran." Moom mu foog ne def na la mu def moo yées. Toj écran defuñ ko pour nga toj écran, dañ la def plutôt pour lan nga indil yoo yokkal nit ñi. Donc santé bi noonu la. Yeneen yi noonu la. Na am émission yoo xam ne borom xam-xam yi ñooy toog di wax. Borom xam-xam yi tamit ñoom it da ci am ñoo xam ne ji bu ñu waxee dëgg rek, da ci am ñoo xam ne boo leen ooyee léegi pour ñëw antenne duñ ci sawar. Xam nga tax ci sawar? Da ngay ñëw ci antenne nga boole leen ak koo xam ne kii la muy laajte xamul ci dara. Documenté wu ko.
Du la permettre nga mën a génne la nga xam.
Jéem laa sewal ci antenne bi. Jéem laa rustoo ci antenne bi. Jéem laa neewal doo ci antenne bi.
Très bien.
Deful ko pour soxla.
Jërëjëf.
Fa la xam-xamam yem.
Dëgg la, Ibrahima Bakhoum, ñu ngi lay gërëm. En tout cas jàngat yi ak wax ji moom nañ koy continuer rek incha Allah, di gàttandu mbir yi moo gën di topp ci ginnaaw mbir yi. Ñu ngi lay gërëm bu baax a Bakhoum, di la sant professeur, jërëjëf ci yitte yi nga xam ni ba nga ci as lëf daal di ñu baaxee waxtaan wi. Di gërëm it Mamadou Thior également, fi mu daaneele am na solo. Borom xam-xam boo ko indee ngir askan wi da nga koy déglu mu wax. Waaw, du yow yaa bëgg a nekk fa vedette ba kooku mënoon nga rek bañ a invité kenn, gàddu sa micro yi dem ak moom. Ñu gërëm ñëpp di jégalu ñëpp. Ablaye, daa mel ni tarxis nañu as tuut, ñu jël benn, ñaar ba ñetti auditeur bu fekkee ni am na ñu ci ne, bu fekkee ni sekkee na ngeween yi newuñ ci lal yi, delluwunu nelaw yi ginnaaw xëdd bi. 88 628 14 14. Am na solo ñooñee nay référence yu Zal Seck di lim ci liggéey bi mu ngoog. Waaw, mu ngi fi tege loolu lépp de, loo fi def rek. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah Oumar.
El Hadj Assane Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar rek.
Jërëjëf.
Xam nga El Hadj, li ma kontaan ci yow, yow toujours da ngay ñëw actualité quoi, la rajo RFM daal mun naa la wax moo fi nekk. Toujours day ñëw actualité. Te gis nga ci média. Wax dëgg Yàlla, professionnel yi wax nañ ci dolli tuuti rek, mais média Sénégal en grosso modo il faut ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Puis c'est vraiment léeg-léeg da ngay gis ay titres yoo xam ne wala da ngay gis loo xam ne daal vraiment daal rafetul, jekkul. Donc nag état bi kii na xoolal xoolal lu xew tey si réseaux sociaux yi, Alaaji Assane. Donc ministre kii des affaires étrangères, déglu naa ko sànq si kii si élément bi. Mu ne saaga yi jóge bitim réew, Sénégal nekk foofu di saaga, loolu yëpp ñoom yëg nañ ko, kii nañ si. Léegi na si jël ay mesures, Alaaji Assane. État mën na ko, am na ko. Alaaji daal vraiment man daal ci gàttal daal damay kontaan ci yéen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal jàmm. Di vraiment sama professeur Moussa Baldé, Yàlla Moussa.
Amiin yaa rabbi, ñu koy ziar professeur Balde, di leen di ñaan ngeen di ràññeetle diggante médias yi ak réseaux sociaux yi. Ablaye, léeg-léeg di journaliste yi wax fekk waa ko wax daal, benn waaye bu daan filmer ci ngénte la ñëw ne moom caméraman la léegi, ànd koo xam ne moom léegi journaliste la, day def interview, day poser question, question réponse, fekk nag yoonu média, yoonu presse bi newu ci. Loolu tam xam naa du yomb bu ñu ci mënoon di indil ràññeetle. Am na une presse en ligne qui est là très responsable vraiment, ñoom Lisa ak seen appel, gars yu responsable. Waxuma ko pour seen i gët, mais souvent da ngay suivre information yi, dara jotalewu ko ay saaga. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Assane Gueye, da nga def waay?
Sant Yàlla bu wér waay.
Naka liggéey bi?
Ah, liggéey bi mu ngi nii rek di yokk rek, wàññeekugul de.
Yow mention spéciale. Yow da nga solidarité.
Jërëjëf waay.
Yow da nga boole askan Sénégal yu doon benn.
Ndeysaan.
Yow amoo parloo. Da nga gis dëgg bi li ko wax.
Jërëjëf.
Di kontaan si yow.
Jërëjëf waay.
Te man mi en tant que Ameth Diop, yow laa ki mel ko yow laa soxla.
Alhamdulilah, jërëjëf Ameth.
Mooy ko li la wax rek secteur yëpp. Si wàllu domaine ba nekk, ci wàllu stylisme modéliste. Si wàllu métier bi. Tey soo xoolee Sénégal, chaque jour di koo xam ne léegi yor saagom li wër ministère yi, maay diw, maay diw, te métier boobu munu ko. Bëri na fii si Sénégal. Moo tax mbir bi fu ñu xool ko. Man li may wax si wàllu mbir boobu mooy il faut ñu jox ñi mën métier bi seen gëdd.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy développement. Parce que loolu dafa yàq, moo yàq Sénégal.
Dëgg la.
Parce que tey loolu dafa indi, moo indi semeur yëpp fi koo gis muy taxawaalu. Façon nit ñi ñoo leen lor.
Maa la ko wax de.
Parce que métier dañ koy jox kaka moom.
Yaa ngi dégg, man maay diw, maay diw, fekk ni si loo xooloon jàggat la fekk li yow.
Dëgg la.
Dañu xoolaat bu baax waaye.
Merci beaucoup, Ahmed.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf Diop. Voilà, ñu ngi jégalu ñeneen ñi ci ginnaaw, di gërëm ñëpp. 9h20, Ablaye Diop a nekkoon ci technique bi, soxna Yacine digital gi, Yacine Pouye, ñu koy gërëm, gërëm bu baax Barthélémy Ngom ak Mouhamed Ali Mouba, toute la rédaction yi ci jàppoon. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.
Alaaji Mansour Mbaye, Tafa Ndiaye sport.